Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyu, ñoo ngi leen ziar. Xibaar dañ ko door fii ci Sénégal, fëgg journal bi Record yéenekaay ma nga fësal Kalidou Koulibaly ak Pape Matar Sarr ci xëdu njëkk wa. Jamono jii de ñoom ñaar ñooy première ci seeni championnat. Li ko waral moo di Kalidou Koulibaly démb Al Ahli la doon jàkkaarlool, waaye daf caa am ndam 3-1. Al Ahli bu Edouard Mendy lañ doon janool, waaye Koulibaly moo ca am ndam. Def na passe bu rafet nag muy Kalidou Koulibaly te joué na match bu baax. Pape Matar Sarr doon na jàkkaarloo ak équipe bii di Crystal Palace, waaye daa am ndam ca match boobee. Loolee sax tax na ba jamono ji ñoo nekk première ca championnat bu Angleterre. Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye ñi ngi journal bi. Journal bi nee na match olympico de dinañ ko football, ndax suba Olympique de Lyon mooy jàkkaarloog Olympique de Marseille. Loolee nag match bu neex lay doon. Waaye yéen Mame Baba Thiam mi ngi journal bi. Gone gi nekk ca Kayserispor, lim xam le mooy moom de xamul lu tax woowatuñ ko ci équipe nationale, waaye lim bëgg mooy xeex ba am place am ci CAN bay amee ca réewum Côte d'Ivoire. Journal bi Tribune Sport tamit Pape Matar Sarr la fësal ca xët bu njëkk wa. Gone Ange Postecoglou yi démb dañoo duma waa Crystal Palace 2-1. Loolee tax ñu gën a rafetal seen toogaay ci première place bu championnat bu Angleterre. Waa Chelsea ñi ngi journal bi, ginnaaw bañ defee mercato bu baax, jënd ay joueurs yu ci toll ci 100 millions d'euros, ku ci mel ne Moisés Caicedo, milliardaire américain bi. Moom club ba di Todd Boehly fas yéene wutayam foofu. Li mu bëgg moo di mercato bi bu ñëwaatee mu jënd ko ci mel ne Gavi, yóbbu ko ca clubam, Victor Osimhen ak Jadon Sancho. Ñett ñi moom Chelsea bëgg na leen ci mercato bi. Ndamul Tottenham li fële ci Angleterre, journal yëpp moom lañ fësal ci xët wu njëkk woon. Daily Express doy na ci misaal. Démb bu des Son Heung-min moo jàppale waa Tottenham comme ni mu ko baaxoo defee, dugal ab bi boobee may leen ndam, waaye may ko moom mu am 8 bi ca championnat bu Angleterre. Match ba nag but ba ca njëkk am waa Tottenham ñoo ko moom, waaye waa Crystal Palace ñoo dugal ci seeni camp, contre son camp la. Deuxième but ba Son Heung-min moo ko dugal, passe boo xam ne Brennan Johnson moo ko jox. Biñ demee ba ci feetan bi, doomu Gana bii di Jordan Ayew dugal benn but, match ba jeexee 2-1. Mirror Sport tamit ca match boobee la ñëw. Tottenham de ñu ngi daw vitesse, ndax kat jamono ji rawe nañ Manchester City mi nga xam ne moo nekk ci deuxième place ba luy tolloog 5 points. Jamono ji nag gars yi ànd ak Son Heung-min amuñu dara lu ñuy xaar, ndax dañoo am bëgg-bëgg muy remporter li nga xam ne mooy Premier League bi. Journal bi Stade Sport tamit delloo na njukkal ñi nga xam ne ñoo di waa Tottenham, waaye ci lim ñëw lu gën a yaatu nag mooy match bi nga xam ne war naa am suba ci diggante Manchester City ak Manchester United. Borom nel yi nag muy Erik ten Hag ak Pep Guardiola, jamono ji kenn ku ne ma ngay teg ay plagam, waaye Pep Guardiola lim bëgg mooy wan Erik ten Hag lu tax mu doon équipe bi man ci Europe. Pep Guardiola nag lim xamal ay joueur am di waa Manchester City mooy bu subaa na ngeen fàttali waa Manchester United lan moo tax ngeen doon équipe bi fi man ba daaw liñ fi teg lépp ngeen raafale ko, defu triplé bu historique. Match boobee nag suba la bu 15h30 jotee, dinañ xam ba xam Manchester suba day xonq wala day bula. Waa Arsenal nag suba dañoo war a jàkkaarloo équipe bi di Séville ca Emirates Stadium ca seen kër, waaye ñaari gone yi duñ ca bokk muy Gabriel Jesus ak Thomas Partey, ndax gone yooyee dañoo blessé te danañ toog ay semaines yu bëri duñu football. Match yu mag yi nag yemut ca Angleterre, ndax ca Espagne ñëpp classico bi la ñuy xaar tey ji bu 14h15 jotee. Marca ma nga fësal Jude Bellingham ak João Félix yi ci xët wu njëkk wa. Rock et goal, loolu la journal bi bind. Journal nee na Barcelone tey ji dañ ànd ak Rolling Stones suñ doon seen sponsor, waaye Real Madrid Bellingham doy na leen sponsor ndax mooy dugal bi dee am foofee. Waaye it buñ sukkandikoo ci journal bi di Marca, tey ji Lewandowski ak Rafinha mën nañoo départ ca match boobee, waaye it Eduardo Camavinga place am tey ji Ferland Mendy moo fay taxaw. Journal bi di Marca moo ko xamle. Waaye journal bi di AS Classico boobee la fësal ci xët bu njëkk wa. Classico bi de Classico ëllëg la, loolu la journal bi xamle, ndax kat gone yi football ci Classico bi ëllëg ñooy téye ñaari club yi. 11 joueurs yoo xam ne football nañ ci FC Barcelone ci saison bi, kenn amu ci 25 at, waaye it 8 joueurs yoo xam ne football nañ ci Real Madrid, kenn amu ci 25 at. Loolee nag di wane ne ñaari club yi ña ngay defar seen club boobee ak i gone. Jennifer Hermoso tamit mi ngi journal bi, ginnaaw coow lam fi amoon moog Luis Rubiales, démb ñëwaat na football ci équipe nationale Espagne, dugg na ci 63e minute, 89e minute mu dugal may ndam équipe nationale Espagne bu jigéen. Journal bi di Mundo Deportivo it Classico boobee la fësal ci xët wu njëkk wa. Rolling Barça, loolu la journal bi bind. Tey jii de Barcelone gu am jom moo war a jàkkaarloog Real Madrid. Li mu bëgg nag moo di duma ko ngir mën a nekk ca deuxième place ba. Waaye nag Rafinha, Lewandowski, Koundé ak Frenkie de Jong démb entraîné nañ te Xavi mën na leen a boole ci équipe bi. Mundo Deportivo moo xam ne lu ni mel. Waaye waa Girona yi ñu ngi journal bi, démb équipe bi di Celta Vigo lañ doon jàkkaarlool, waaye dañ koo duma 1-0. Yangel Herrera moo dugal bit ba ci am ca temps additionnel ba nag la ko dugalee à la 91e minute. Journal bi di Sport moom demul lu sori, fooy wu simple la indi tey, xam leen ne tey jii de dinañ football classico bu rock ak roll. Waaye Mundo Deportivo day tey ji waa Athletic Bilbao la fësal ci xët bu njëkk wa. Suba nag dañoo war a jàkkaarloo équipe bi di Valence, waaye ki leen tàggat di Valverde mi ngi wax lim xam le de man mooy ndogal yi nga xam ne moom laa jàpp ne moo gën ci équipe bi rek yooyu laay jël, donte marqué wuñ ay bi contre Barcelone. Match boobee de def nañ ca loo xam ne mën nañoo dimbale ci match yi suñ kanam. Ñoom nag suba li ñuy bañ moo di jenn wax ju ñaaw jub ci seen diggante ak Valence, ndax Valence kat ñooy équipe bi gën a ñaaw làmmiñ ca championnat bu Espagne. Coowal daaw la nag ba léegi fayagut, ñoom ñoo fi doon yooxaloo Vinicius Junior. Match yu mag yi nag yemut ci Angleterre ak Espagne, ndax ca Pays-Bas it match bu rëy dina fa am. Sport Wereld moom la fësal ci xët bu njëkk wa, ci diggante PSV ak Ajax lay doon. Match boobee nag nam daa mel mën na koo bañ a mel, ndax kat jamono ji Ajax dafa nekk ci diggante yu metti, mën nañoo ne sax mi ngi dund jamono yi gën a metti ci histoire am. PSV nag ci championnat boobee Feyenoord rek moo leen fay teg tànk. Loolee moo tax journal bi ne waa Feyenoord tamit waruñoo def njuumte, ndax buñ defee njuumte PSV mën na leen a rëcc. Ca Italie it match.
Bu neex ak ñu fay xaar tey jii ci diggante Hellas Verona ak Juventus. Tuttosport moom la fësal ci xëdu njëkk wa. Tey jii di Juve bu gagné dina amal loo xam ne gëj na koo def, muy toog ci première place bu championnat bu Italie. Tey jii nag bu gagné Hellas Verona, Massimiliano Allegri dina tàmbalee xalaat gagné li nga xam ne moo di Scudetto. Ci ñaari gone yi nag lañ bëgg wekk seen yaakaar, muy Vlahovic ak Chiesa. Journal bi di la Gazzetta dello Sport moom bokk na ci lam fësal ci xët wu njëkk wa Dusan Vlahovic. Juve de mën naa wax Scudetto tey jii bu gagné Hellas Verona, loolu la journal bi bind. Ndax kat bu amee ndam dana toogandeeguñ ca première place bu fanaan ca xaar suba Inter jàkkaarloog Roma. Match boobee nag bu spécial lay doon ci gone gii di Romelu Lukaku. Big Rome de suba Rome lay défendre, loolu la journal bi xamle. Supporter Inter yi nag liñ bëgg moo di dajale seen sifflet yu bëri suba bu Romelu Lukaku duggee ca terrain boobee, bal bu mu laal rek ñu yuuxaloo ko. Donte loolee sori na lool ak li nga xamante ni moom la njiiti club yi bëgg. Waaye journal bi di Il Romanista ma nga fësal Romelu Lukaku ci xët wu njëkk wa, waajal leen seeni sifflet, loolu la journal bi xamal waa Inter. Waaye journal bi di Il Romanista ne leen loolu moom Lukaku yoonam nekku ci, te lu ngeen ko sifflet dina leen tontu, te tontoom ay bi lay doon. Nicolo Zaniolo it mi ngi ci journal bi, ci ñi laale woon ci wàllum paris sportif mi ci la bokk. Démb nag procureur diglu na ko, waaye Zaniolo lim xamle moo de man de mësuma joué ci football, poker rek laa daan joué. Poker nag mooy carte bi ñu xam rek fii ci réew mi. Xibaar yi bur na mbokk yi, cant ngërëm ñeen leen, xam fàtte leen ngeen abonné, bës cloche de notification bi, nga xam ne luñ dugal kenn du leen ci njëkk a jot. Jaa ngeen jëf.